Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki Leeral Pas-Pas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla ak suñuy woor ci weeru tedd wi. Di ñëwaat ak yéen ci yeneen jotaay yoo xam ne ñu ngi ko dippee min a'laami taarix al islami, ndanjaamay taarixul islam, jàmbaar yi mboorum lislaam wala bokk jumi mboorum lislaam. Muy jotaay yoo xam ne dañuy tànn jotaay bu ci nekk, dañuy tànn kenn koo xam ne dafa jouer ab rôle bu rëy ci lislaam, nga xam ne am naw xët wu gànjaru ci téereb taarix, nga xam ne yemale wuñ ko rek ci saxaaba yi, waaye da nag ni muy demee mooy ku gën a jàppandi ci ñun rek kuñ leen mën a indil te mu nekk koo xam ne jouer na ab rôle ci lislaam, ci histoire l'islam, marqué na taarix. Mën naa doon saxaaba yi, bu ëllëgee ñu jël keneen, bu ëllëgee ñu jël koo xam ne ci réew mii la nekkoon wala ci réew mii la dëkk. Ci jàmbaar islam la bokk, waaye ci jàmbaari réew mii di Sénégal ci la bokk. Kon jotaay yi daa matale ñëpp, muy jàmbaar l'islam d'une manière générale. Ñi ngi fàttali ne jotaay yii nag moog jotaay bi ñuy amal ci kitaabul munqid min ad-dalal daa dépendre ci weeru koor gi. Bu weeru koor gi jeexee da daal di jeex, dañ koy arrêté ba benn yoon ak jàmm, insha allahu tabaraka taala. Bu ko defee sunu jotaay ba njëkk tey jii, ñi ngi am ki ñi tànn di ko waxtaane mooy saxaabu mag boobu nga xam ne amaana dongay daara yi rek ñoo koy xam, ndax daa bokk ci saxaaba yi gën a siiw. Saxaaba yi ci am catégorie boo xam ne dañoo siiw, dongay daara yeeg ñi nga xam ne seen nit jëmm ci xam-xam ñëppay maasandoo xam ko, xam leen, te ñooñu mooy alxulafa al arbaa ak ñu mel ni ñooñ. Am ñoo xam ne dañoo gën a particulier, nga xam ne mën nañoo bañ a siiw lool lool lool, waaye dongay daara yi ñoo leen xam. Ñooñu nag da caa bokk Abdullah ibn Xudafata Sahmi mi nga xam ne moom la ñu tànn. Wallahi innahu wa ni'ma rajul. Jotaay yi ñu bu fas ne am di ci jàngat dunduk Abdullah ibn Xudafa Sahmi ak moom mooy kan ci saxaaba yi, ban dayo la amoon, ban rôle la joué ci l'islam ba tax ñu tànn ko ci biir alaamu taarix al islami. Li ci nekk ci ay leçon yuñ mën a tiire, mën ko ci jàngat, mu mën ñu jëriñ ci suñu dund, kenn xamul nu mu toll, wallahi alazim. Abdullah ibn Xudafa la ci njëkk mooy li ko may mu am, maanaam li ko may mu am ay xët yu gànjaru ci téereb taarix, ci is maanaam mu siiw lool wala taarix di ndamoo li nga xam ne moom la bind ci ay kayam. Loolu li ko permettre mooy Abdullah ibn Xudafa l'islam da koo jarloon mu daal di jàmmaarloog, maanaam mu daal di jëflanteeg ñaari impératoriya, ñaari empire yi gënoon a rëy ci jamono Yonent bi alayhi salaam, te mooy Kisra ak ar-Rum. Ñaari impératoriya yi, ñaari puissante yii nga xam ne maanaam impératoriya yi gënoon a rëy ci jamono Yonent bi alayhi salaam, empire yi gënoon a rëy ci jamono Yonent bi alayhi salaam, Abdullah ibn Xudafa ñaar ñii la jàmmaar, ñaar ñii la affronté ci kenn. Loolu nag bala ñu nettali ni mu demee, dañuy njëkk a leeral tuuti ci tarjumaam, moom mooy kan ak kuy way juram ba pare taxaw tuuti ci tarjumaam bala ñu nettali xistaam ak ñaar ñii. Ku ci njëkk mooy Kisra malikil Faris wala malikil Furs, Qaysar azim Rum. Boo ma laajee kan mooy Abdullah ibn Xudafa, li ma leen njëkk wax mooy Abdullah ibn Xudafa mi ngi bokkoon ci Quraysh, ci giiru Quraysh, giir yi nekkoon Quraysh muy Banu Sahm ci la bokkoon. Moo tax moo Abdullah ibn Xudafa bi ñu koy tarjuma ñu xam Abdullah ibn Xudafa ibn Qays, Xudafa moo nekkoon baayam, Qays ibn Adi moo nekkoon maamam. Abdullah ibn Xudafa ibn Qays ibn Adi ibn Sa'd ibn Sahm al-Qurashi ash-Shahmi. Bu dee ko demee ni Ibn Hajar ci al-Isaaba noonu la koy tuddee, waaye wuutale ci ak ñu bari nag, ndax ñoo xam dañuy wax ne muy Abdullah ibn Xudafa ibn Qays ibn Adi ibn Sa'd ibn Sahm ibn Amr. Abdullah ibn Xudafa maanaam moo ko Yonent bi alayhi salaam, maanaam ci askanam, ci côté baayam, ci koju geñoom, daje na ak Yonent bi alayhi salaam ci maam ji tudd Kaab ibn Lu'ay, ndax Yonent bi alayhi salaam bay topp ay maam, bokk na ci maam yi Kaab ibn Lu'ay al-Qurashi. Abdullah ibn Xudafa tamit ci koju geñoom, ci côté baayam, Ay maamam daa dellu ci. Kon foofu mook Yonent bi alayhi salaam ñoo fa bokk, rahmatullahi alayhi. Yaayam ji ko jur mooy bint Xurthaan. Dañuy wax ne Abdullah ibn Xudaafa ñi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk, maanaam ñi jiitu ci lislaam, moom bokku ci ñi nga xam ne dañoo mujjee dugg. Abdullah ibn Xudaafa ñi njëkk a dugg ci diini lislaam ci la bokk. Loolu nag jaloo la, waaye tamit ngëneel la. Ku di benn Xaafis ibn Xajar day wax ne wax nañ ni fekk na xare Badar, donte am na ci ñenn ci borom yoo wax ne fekke wu ko. Bu demee Sahih Buxaari, benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci minbar bi, daal di wax ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a laaj, da nga maa bëgg a laaj dara, nag ma ko laaj fii ma toog nii. Maa ngi giñ ci Yàlla ni amut lenn lu ngeen may laaj fii ma toog nii lu dul ne danaa leen ci tontu li fekk maa ngi toog fii. Nee na Abdullah ibn Xudaafa mii moom moo jug daan ne ko am naa laaj. Yonent asam ne ko ban laaj nga am? Mu ne ko kan mooy sama baay? Yonent asam ne ko abuka Xudaafa, sa baay mooy Xudaafa, Xudaafa ibn Qays. Dañuy wax ne laaya ji sunu borom bi tabaraka wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, laaya jooju mi ngi wàccoon ci Abdullah ibn Xudaafa Sahmi ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee boole kook am mbooloo. Yàlla wàcc laaya ji xamal leen ci ne da ngeen a war a topp Yàlla, topp yéen, topp kilifa yi, topp kilifa. Kon kooku ci gàttal mooy Abdullah ibn Xudaafa as-Sahmi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool. Loolu waraloon na Yonent bi alayhi salaam daan ko yónni lu baree bari ci ay mission yoo xam ne moom la daan jiital, comme boobu ñu wax léegi nga xam ne suñu borom bi tabaaraka taala ci moom la wàccee, wala boog ci sababam ak ñi ma àndaloon la suñu borom wàccee yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Léegi nag lan mooy qissab Abdullah ibn Xudaafa as-Sahmi ak ñaari empire yi nga xam ne impérator yi nga xam ne Abdullah ibn Xudaafa jàmmaarloo ak ñoom wala daje na ak ñoom ci dundam ci woote bi lislaam ba tax mu daal di marqué taarix lislaam. Abdullah ibn Xudaafa daje gim dajeek impérator yi bu njëkk bi te mooy Kisra, loolu la ko waral ku ne mbokk yi kenn umpale wut ne Yonent bi alayhi salaam, maanaam li ñuy tudd sulhul Xudaybiya, ginnaaw bi mu amee Yonent bi alayhi salaam ak daawa bi mu yor ak mission bi mu yor ak jullit ñi, maanaam mission bi daawa bi daa mujj changé dem ci beneen étape, maanaam dem ci beneen étape avant, maanaam daa gën a yéeg jàll ci beneen étape boo xam ne bokkut ak étape ba mu nekkoon bu njëkk. Te mooy loolu li ko waral mooy ku ne xam na ni li ñu tuddee al ahzaabu salaasa mooy ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo defoon coalition, def collaboration ngir xeex l'islam ak jële fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Quraysh ak Xatafaan ak ay yahud. Ñetti ñii élément bi ci gënoon dëgër, ëpp ci kattan, gën caa dëng, gën caa noonu l'islam muy Quraysh. Malgré ne yahud yi ñoo gën a may Yonent bi alayhi salaam, waaye élément bi gënoon bi maanaam bi gënoon a tar, ëpp ay moyen, bu fekkoon l'islam mënees na ko xeex ci ay ngàndaay, moo nekkoon Quraysh. Quraysh googi nag nga xam ne man nga ni coalition bu fekkoon aw yaram la, Quraysh mooy ñaari tànk yeeg bopp beeg ñaari loxo yi. Ah, yii fi Quraysh yi xam nga daal di woote, maanaam daa dem ba gis na daal war nañoo teg arrêté xeex bi tuuti te jàmm. Loolu waraloon na sulhul Xudaybiya. Sulhul Xudaybiya googu, al Xudaybiya googu bi mu jàllee, loolu daa jural jullit ñi benn avantage bu rëy a rëy, mooy gën nañoo am liberté, gën nañoo am ak jaatu ci tasaare seen daawa ci wàlluk armée, ndax ña leen sonaloon genn wàll gi, maanaam bu doon aw yaram la wala bu doon 100% la, 50% yi moom léegi xëcc na ay ngàndaayam, tekki na ay jàjjam ba toog. Kon léegi day gën a am ak yaatu, day avantage bu rëy la doon ci jullit ñi ngir ñu gën a am ab yaatu ngeen mën a tasaare seen daawa. Activité yi nga xam ne moom la jullit ñi mujj amaat, activité yi nga xam ne moo gën a efficace yi ñu amoon bu njëkk, da caa bokk mooy décision yi nga xam ne moom la Yonent bi salaam jël ci gis na ni léegi comme l'islam suñ borom azza wa maanaam diina la joo xam ne monde bépp ci war a jot, maanaam message la boo xam ne lu universel la, maanaam ñëpp ci war a jot. Suñ borom azza wa jalla waxee kaafatan linnaas, ñëpp nga war a woo. Qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Ah, Yonent bi alayhi salaam bi mu gisee loolu nag, gis na ne kon léegi jot na buur yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen i gox, ci yeneen tund ya, te duñ ay arab, Muy ajam yi, kenn ku ci nekk bind la leetar. Comme suñu borom da koo sant ngir mu jàllale message bi ci adduna bépp mu jot ci. Amul kenn koo xam ne message bi warut agsi ci yow, ci adduna bépp la war a tasaaroo. Ah, yonent bi alayhi salaam jël décision daan nag léegi nag jot na ñu bind ay leetar. Yonent bi alayhi salaam ci la bind ay leetar yoo xam ne da koo jëmale ci buur yi. Leetar yooyu nag saxaaba yam tànnoon, maanaam bind am na ci, bind na an-Najashi malik al-Habasa ci jamono yooyu, bind na Hiraql mi nga xam ne moo nekkoon azim Rum jamono yooyu, bind na al-Muqawqis mi nga xam ne moo nekkoon Égypte, bind na Kisra maliki Faris, bind na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Téere yooyu mu doon bind wala bokk message yooyu mu doon bind wala risaala yooyu mu doon bind di ko jox ay saxaaba ñu di ko yóbbu, saxaaba yam tànnoon nga xam ne bari wuñu ngir ñu yóbbu message yi, da caa bokk Abdullah ibn Xudaafata Sahmi, bokkoon na ca Xaatib ibn Abi Balta'a, bokkoon na ci Dixyat ibn Xalifat al-Kalbi, bokkoon na ca ñeneen ak Amr ibn Umay, Amr ibn wala Umayya ibn Amr, bokkoon na ca ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Amr ibn Umayya bokk laa bëgg a wax. Amr ibn Umayya moom moo yoroon leetar bi war a jëm ci an-Najashi malik al-Habasha. Waaye nga xam ne ñii yëpp ka ca gënoon a diis la ab maanaam ab mission, ka nga xam ne moo gënoon tarle gën a jafele mooy Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi bii ñuy waxtaan le. Ndax daanaka boo xoolee buur yëpp ba leen Yonent bi alayhi salaam bindee leetar, ñeneen ñi dañoo gàntal ci jàmm yem ca, ñeneen ñi daal di nangu automatiquement, teguñ ci benn baat. Waaye ka nga xam ne nag moom moo leen sutoon ñoom ñëpp te mooy Kisra malikil Furs, kooka nag nga xam ne moom wax dëgg daa jàppoon ne ci jëmmam arab yëpp li ko wër lépp ci ay nit ci dëkki arab yeeg dëkki ajam yëpp ay jaam lañ. Maanaam nga àggoon na ci waru jàpp ni ñëpp ay jaam lañ, maanaam ñëpp dañoo war a ñëw di ko sukkal di ko jaamu, ndax ñoom ay majuus lañ woon. Li ñuy tuddee al adyaanu samawiya wala al adyaanu ibrahimiya duggutoon foofa. Loolu nag mooy la gën a rëy. Amr ibn Umayya moo waroon a gàddu lettre bi war a jëm an-Najashi, moo ci an-Najashi moo ko waroon a yóbbu. Xaatib ibn Abi Balta'a moom it moo waroon a jël lettre bi nga xam ne moo war a jëm Égypte, waaye lettre bi waroon jëm ci Kisra malikil fa azim al Furs maliki Faris, kooku waroon na gàddu mooy Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee ni loola jot na, Yonent bi salaam daa def benn xutba dajale leen ñoom ñëpp. Bañ dajaloo, Yonent bi salaam ne leen: fa inni uridu an ab'atha ba'dakum ila muluki al-a'aajim fala taxtalifu alayya kama xtalafat banu israila ala Isa ibni Maryam. Mission bu diis. Yonent bi daan ne ginnaaw bi mu santee suñu borom bi taala, li ma bëgg mooy tànn ci ñenn ci yéen, jox leen ay lettre, ay bataaxal ngir ñu yóbbul mu ko ci buur yi ajam yi ngir jàll lislaam, ndax lislaam daa war a jàll ci adduna bépp, ndax suñu borom azza wa jalla loolu ko sant. Te it ndigal lii ma leen di sant, bu leen maanaam bu leen wuuteeg man comme lay banu Israila wuute woon ci Isa ibn Maryam. Bi mu waxee loolu, saxaaba yaa koy ton na ko: yaa rasulallah, nu addi anka ma turid fab'athna haythu shi'ta. Xoolal fa la neex nga yónnee fa, la nga bëgg rek lañ lay defal, lépp loo bëgg danañ ko def, xoolal fa la neex nga yónnee fa. Loolu nag la mit ak ngëm gu dëgër koy waral. Ah, mu nekkoon tukki boo xam ne tukki bu tar la, kenn ku ci nekk sa tukki taroon na, waaye nag Abdullah ibn Hudafa moom moo ci gënoon tarle. Ndax imaginel aw nit woo xam ne musuñoo xam diine ju jóge ci asamaan, ndax Kisra wala bokk Faris, Furs, Perse yi musuñoo xam maanaam lii tuddi al adyaanul ibrahimiya wala al adyaanu samawiya, musuñoo nekk ay ahlul kitaab, musuñoo xam diine joo xam ne daa jóge ci asamaan. Ñoom ay majuus yi la, sawar lañ daan jaam, sawar lañ daan jaam ak li ñu tudd as-suwar wala asnaam. Waaye nag al majuus yi moo fa gënoon a bari.
Loolu benn la. Ñaareel bi, dégguñu arab, làkkuñu arab, duñu ay arab. Ñetteel bi, Yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moo yor ab mission yi ba yabal leen ngir woo leen ñu dugg ci lislaam, te lam leen woo mooy ñu bàyyi seen nguur googoog napp gi napp nit ñi ak jàpp gi jàpp nit ñi jilif leen ci anam goo xam ne du yoon. Doomi aadama wurte am maanaam pouvoir boobu ci kaw doomi aadama, ci moroomu doomi aadamam. Bu ko defee nag Yonent bi alayhi salaam war leen a woo ngir ñu bàyyi loolu, génn ca, ñëw topp Yàlla ko yonentam, nekk ab surga ci lislaam. La ko loolu la shakk wax dëgg Yàlla da nga koy imaginer bu fekkoon ni nit daa jël ab lettre jox la ko, ne la bu àggee nga jox ko Donald Trump Amérique, ngir bu àggee mu bàyyi nguuram gépp te fas ne nekk ab jullit te dellu di jaamu boroomam comme jaam ñëpp. La shakk ne loolu wax dëgg Yàlla ko koy def damay ragal ñëpp dinañ xalaat ne booto du dellu si. Maanaam foofu ngay xamee ni muhimma wala mission bi leen Yonent bi alayhi salaam santoon, te ñoom ñëpp ñu ànd ci xol bu yaatu, daal di koy nangu, ànd ci fierté, ànd ci gëm gu dëgër. Nekkutoon mission bu yomb, rawatina ki war a jàmmaarloo nag ak Kisra, te mooy Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi. Loolu la shakka ni liggéey bu rëy la war a doon. Ah, loolu nag mi ngi xew kañ? Loolu mi ngi xew ci bi Yonent bi alayhi salaam gàddaayee Madina, ginnaaw gàddaay gi juróom benn maanaam ci mujjug juróom-benneel atu gàddaay gi. Am na ñenn ci borom ñoo xam dañoo wax ne ci ndoor ci njëlbéenu juróom-ñaareelu atu gàddaay gi, ci weeru muharram, am ñu ne ci mujj daanaka sorewut, benn la rek. Yonent bi alayhi salaam tànn ñi tànn. Ah, Yonent bi alayhi salaam jox Abdullah ibn Hudafa leetar bi ngir mu war a dem ca Kisra nag woo ko, ci koo xam ne daa jàpp ne moo bind jaam ñi, maanaam jàpp ne moo bind jaam ñi ba, waaye daa jàpp ne ci jëmam moo yilif ñëpp, ñëpp ay jaam lañ. Nga xam ne lu jiitu Yonent bi alayhi salaam, ku fa masaan a jógee di maanaam di ndaw loo xam ne buur baa ko yónni, ndaw loo xam ne daa jóge ca dëkk boobu yi ñëw ci réewi arab yi wala dëkki arab yi wala ñëw ci jaziratul arab, daanaka ñëpp dañuy sukk di déglu muy wax, ndax pouvoir bi mu amoon ak puissance bi mu amoon ci jamono yooyu. Nga fas yéene yónni kenn ngir mu dem teqale koog loolu lépp, ñëw nekk ab surga ci biir lislaam. Abdullah ibn Hudafa daa di tàggu soxnaam, tàggu ay doomam ñëpp, tàggu leen, defar aw fasam, sol ay yéreem, jël leetar ba, war aw fasam dem yoonam, ci jaar ci ay xur di yéeg ak a wàcc, moom dong, anta kenn ku dul boromam tabaraka wa taala. Bi muy dem, nga xam ne def na ay fan ci yoon wi, ci la dem ba àgg Faris. Ba mu àggee, Yàlla dogal ba mu demee ba xam fa nga xam ne fa la buur ba féete, mu daal di ba mu demee ca dëkkuwaay buur ba, mu daal di laaj ndigal ne daa bëgg a dugg, daa soxla buur bi, ndax ndaw la loo xam ne Yonent bi alayhi salaam moo ko yónni, daa yor ab lettre bu war a jëm ci moom. Ah, dag ya ñi nga xam ne ñooy wër buur bi daal di xool lettre ba. Bi loolu bañ jotalee lettre bi ki nga xam ne mooy buur bi te mooy Kisra ci jamono yooyu, buur ba daal di dajale nag kilifa yi Faris yëpp, kilifa yi Perse yëpp, ñu daje. Bi ñëpp dajee, nga xam ne ñëpp toog nañ ci wetam, mu daal di joxe digal ne wax leen Abdullah ibn Hudafa mu dugg si. Ah, Abdullah ibn Hudafa daal di dugg si. Bi muy dugg nag, Abdullah ibn Hudafa ànd ak Kisra ak nguuram gaak ña ko war ak la ñuy ngan ngan ngan, la ñuy am pouvoir, la ñuy am doole ak la ñuy màgg màgg ci seen jamono, taxut mu am, taxut mu raf, amul génn tiitaange goo xam ne mi ngi ko doon yëg. Waaye li ñuy tuddee izzatul islam, loolu su borom walillahi izza, maanaam yëg gim yëg tedd nga ak l'islam. Loolu nag daa bokkoon ci melokaan saxaaba yi, mooy di sentir ak yëg ne wurus bi gën a gànjar ci kaw suuf ñoom ñoo ko yor, kon waruñoo raf-raf yi ci kanamu kenn. Moo tax ndeysaan Abdullah ibn Hudafa bi mu dugg see, daa dugg si dox na mu war a doxee, dara sensé wut ci moom, ànd ak ngëm Yàlla gu dëgër. Ah, Bi ko buur ba gisee ba mu aks muy ñëw, buur ba daal di junj kenn ci ay dagam, daan ne ko jëlal lettre bi. Mu daal di jël lettre bi. Maanaam buur bi daa gis Abdullah ibn Hudhafa di ñëw, buur bi daal di jël kenn, daal di wax kenn ci dagam ne ko jëlal lettre bi, jël ko ci ay loxoom, maanaam ngir mu jotal ko buur bi. Waaye foofu nan la Abdullah ibn Hudhafa def, mbokk yi? Foofu ak njàmbaar feeñ na fa. Abdullah ibn Hudhafa daal ne déedéet, Yonent bi sallam daf maa wax, daf maa jox ndigal ne ma naa la ko jox sama loxo ak sa loxo. Comme loolu la ma Yonent bi alayhi salaam digaloon nag, man du ma wuuteeg ndigalam mukk, dara jarul la mukk. Nga xam ne foofu la njëkk a feeñalee ni kii nit la koo xam ne li muy def ragalu ci dara. Am na leneen loo xam ne ca la teg bëtam, waaye bokkut ak lii ngeen gis. Abdullah ibn Hudhafa, maanaam Kisra, ku fa mës a nekk buur, buuru maanaam buuru al Faris wala Kisra, joxe ndigal nga ni déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal. Léegi rek loolu mooy jéego bi njëkk feeñ ci Abdullah ibn Hudhafa ak buur bi. Kisra daal di wax gaa yi ne léegi bàyyi leen ko ma jege si, comme loolu lañ ko wax, bàyyi leen ko mu jottali ma ko loxo par loxo. Abdullah ibn Hudhafa bi mu ñëwee ba jox ko lettre bi, buur ba comme ñoom nekkuñu woon ay arab, daa woo kenn ci dagam yi, kenn ci ministère bi, kenn ci bindikatam yi nga xam ne dañuy traduire, dañoo dégg arab, dégg yeneen langue yi, mën nañu traduire. Kooko daa di koy jàngal. Bi mu ko jàngal lettre bi, daa di ko traduire ci kanamam. Noonu lañ daan def, daan woo kenn ci ñoom mu jël lettre bi jàng ko ci seen kanam, ñu toog muy déglu, borom lettre bi di déglu. Waaye lettre ba lan la ci Yonent bi alayhi salaam bindoon, mbokk yi? Yonent bi alayhi salaam da cee bindoon: bismillahi rahmani rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra azimi Faris, salaamun ala man ittaba'a alhuda wa amana billahi wa rasulihi wa shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ad'uka bidi'ayati llah fa inni rasulullahi ila annaasi kaaffa liyunzira man kaana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin wala ala alkafirin afwan, fa aslim taslam, fa in abayta fa inna ithma almajuusi alayk. Loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind. Loolu nag nit di ko bind, maanaam Yonent bi alayhi salaam di ko bind jëmale ko ci koo xam ne daa jàpp na Yonent bi ak keneen ku dul ñoom ñëpp ay ci jaam yi lañ bokk, nga ñëw maanaam di ko woo ngir mu nekk surga. Loolu la shakk ni ci koo xam ne daa yëg ak woru ak rëy, waaw, comme la daloon Firawna. Loolu nag la shakk ni na muy réagir moom du nekk lu neex. Waaye waa ji bi muy jàng, maanaam faqra bi mu njëkk a jàng mooy bismillahi rahmani rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra azim Faris, salaamun ala man ittaba al huda. Loolu la jàngee, Kisra daal di koy arrêté, daana ko arrêté. Ñëw na ci yenn riwaay yoo xam ne lam wax rek mooy lam njëkk a wax, dafa wax ni ab jaam bu xeebu boo xam ne daa bokk ci samay daa bokk ci samay surga, bokk ci ñi nga xam ne samay jaam lañ. Lan moo tax moo may bind ab lettre di bind aw turam te bindagul sama tur, maanaam di bind aw turam njëkk muy bind sama tur. Xam nga boo xoolee lettre bi asam daan bind min Muhammadin rasulullah. Léegi yéen lettre yëpp noonu la daan defee. Yéen asam dara wax ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci Muhammad jëm ci diw. Loolu daf ko metti, loolu la dégg, nga xam ne déggul lépp, waaye loolu la jot a dégg. Daal di mer, daal ne ab jaam bu xeebu boo xam ne ci samay jaam la bokk, ci samay surga la bokk, di ba bind lettre ak ni ma toll, tudd aw turam, doo ci teg sama tur. Buur ba daal di mer, Kisra daal di mer, mer ba futtu. Loolu nga xam ne mer googu da ko yóbbee daa mujj daal di wax waa, daal di wax maanaam ki nga xam ne moo yor lettre bi, daa koy wax mu daal koy jettali lettre bi. Bi mu ko jotee mu daal koy xotti. Nga xam ne bi mu koy xotti mi ngi wax naan: ayaktubu li bi hada wa huwa abdi? Nan lay bindee ab lettre jëme ko ci man mi ak ni ma toll te moo sama jaam la? Xam daa gis ne loolu. Waaye mer ma yóbbu ko ci mu daal di joxe ndigal ne génn leen Abdullah ibn Hudhafa pale bi, na génn leen ko mu dem ñibbi. Gaa yi daal di génn Abdullah ibn Hudhafa mu dem, defuñ ko dara nag, waaye dañ ko génn mu dem ndax buur ba mer na.
Mbokk yi, buur ba xotti na lettre bi Yonent bi alayhi salaam, dàq na Abdullah ibn Hudhafa ngir mu delluwaat dëkkam. Loolu nag wuute na ak ña sa des, wuute na ak ña sa des, wuute na ak Xaatib Ibni Abi Balta'a, wuute na ak Dixya ibn Xalifat al-Kalbi mi nga xam ne moo yoroon lettre bi war a jëm ci Hiraql, wuute na ak ñeneen ak ñeneen, wuute nag Amr ibn Umayya mi nga xam ne moo waroon jël lettre, moo jëloon lettre bi war a jëm ci an-Najashi. Abdullah ibn Hudhafa daal di génn, daal di génn. Abdullah ibn Hudhafa bi muy génn, ñenn ci borom xam dañuy wax ne mi ngi doon wax ci xelam ndax dañ koy dab daal di koy rey waaw wala déet, ndax buur ba mer na lool. Waaye ci la jékki-jékki daal di wax, ci la jékki-jékki daal ne wallahi ma ubali ala ayi xaalin akunu ba'da an addaytu kitaab rasulillah sallam. Daal jékki-jékki daal di wax ne wal maa ngi giñ ci Yàlla nii nu ma mujj rek baax na, nu ma mujj rek neex na ma, gannaaw la ma Yonent bi alayhi salaam santoon def naa ko rek jeex na, lépp lu ma mujjee def du ma rayoon sax baax na. Waaye li am solo rek mooy jottali naa lettre bi Yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne sunu borom azza moo ko sant ngir mu jàllale ko ci àdduna bépp. Buur ba nag bi mu demee ba giif daa joxe ndigal daan ne nañ ko indilaat Abdullah ibn Hudhafa. Gaa yi génn wër ko topp ay tànkam, fu nekk ñu jaar fa, fi mu jaaroon ñu jaar fa topp ay tànkam, gisuñ ko. Abdullah ibn Hudhafa noonu la jaar ba ñibbisiwaat ak jàmm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ba dajeek Yonent bi alayhi salaam, daal di koy nettali ab tukkeem ak jaar jaar, maanaam lam daj ci tukki bi, nettali ko li xew lépp, xam na ko ne ko buur ba daa mujj xotti lettre ba wax a wax. Waaye Yonent bi alayhi salaam leen la ca teg, mazzaqa Allahu mulkahu. Yonent bi alayhi salaam daal teg ñaan googu, mazzaqa Allahu mulkahu. Yonent bi alayhi salaam ku mës a ñaanal, ku mës a jekk-jekk ñaan ci sa kawar dal na. Yonent bi daan ne Yàlla na Yàlla xotti ak nguuram comme ni mu xottee sama lettre boobu, Yàlla na Yàlla xotti ak nguuram. Loolu Yonent bi alayhi salaam ñaan daal di noppi. Buur ba tamit ba tey am na lu ko jaaxal, ndax jàpputoon ne nit dana mën a osé ba am fit wu ñëw di wax ak moom nii ci anam gi. Kon loolu day gis, day sentir ne maanaam ak pouvoir am wala ak nguuram menacé wu na. Nam njëkk def mooy daa bind ab lettre jëmee ko ci jaraafam ji nga xam ne moo nekkoon Yaman, ka nga xam ne moo nekkoon ministère am bi ko nekkaloon ci Yaman, mooy jaraafam jooju. Jaraafam jooju nag mi ngi tuddoon Bazan Ibnu Sasan. Bazan moom mbokk yi maanaam daa mujj tuub, ànd ak waa Yaman tuub, dugal leen ci lislaam, liggéey ci lislaam lu rëy rëy. Bazan moom yi nga xam ne mooy Bazan Ibni Sasan, nga xam ne moo teewaloon, moo nekkoon ministre bi nga xam ne moo nekkoon jaraafi nguuru Kisra ci Yaman. Kisra daal di koy bind lettre ne ko dama bëggoon nga doxal ma mission boo xam ne danga may gëstul mbiru waa ji tudd Muhammad di woote ne Yàlla ko yónni. Daan ko dama bëggoon nag nga jël ñaari, nga tànn, nga xool ñaar ñi ëpp, ñaar ñi gën a dëgër, ñaar ñi gën a xej ji gën a dëgër ci sa armée. Bu ko defee nga yónni leen lettre, nga jox leen lettre boo xam ne da nga cay bind ne Malik Kisra mi nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo jiite Faris wala Furs da laa soxla Yonent bi alayhi salaam. Maanaam bind ko lettre, xamal ko ne ko bind, maanaam xamal ko ne ko tànnal ñaar nit nga jox leen lettre boo xam ne da nga cay bind ne Yonent bi alayhi jox ko, da nga cay bind xamal Yonent bi alayhi salaam ne ko dama laa soxla, da ngaa war a ñëw léegi, dama laa soxla, da nga ñëwal ci man léegi léegi. Maanaam jugeel Madina nga ànd ak ñaari ñii ma bind lettre bi nga ànd ak ngeen ñëw. Waaye tamit jaraaf je muy Bazan daal di tànn, daal di xool ñaar ñi ko gën a doy, mu bind lettre ba, bind ci ne xamal Yonent bi alayhi salaam, bind ca loo xam ne la muy tekk rek mooy yow Yonent bi alayhi salaam boo gisee lettre bi na nga ànd ak ñaar ñi ko indi nga ñëw boo bëggee jàmm. Nga xam ne nam ko bindee, maanaam li wone maanaam mbew ak rëy gi nekkoon ci ñoom ak la ñu foogoon fa ñu àggoon jàpp ne léegi ñoo yilif adduna bi, nit ñëpp seeni jaam lañ.
Dafa bind leetar bi ne Yonent bi alayhi salaam, bu fekkee bëgg nga jàmm, maanaam bu fekkee bëgg nga jàmm, bu fekkee ni ànd nga ak ñun, ànd nga ak ñaari ndaw yooyu daal di ñëw, bu boobaa Kisra nga xam ne mooy buur bi dana la fegal aw loram, maanaam di nga mucc ci aw loram, lépp lu nit ñi tiit ci moom di nga ci mucc. Bu fekkee nag da ngaa yéex wala nga daal di lànk, Kisra moom xam nga ko, kattan gi mu am ci alag la ak saw nit boole leen yéen ñëpp mabb, ñëpp xam nañ ko, daal di menace Yonent bi alayhi salaam. Loolu biir ca leetar ba, maanaam comme koo xam ne da ngaa war dem rek sa dong la boo xam ne da ngaa war dem rek jël daal di indi, loolu la ñu foogoon ndeysaan. Loolu mooy waru, loolu mooy ak bew. Nit day dem ba yëg ci boppam ak bew, jàpp ne bu asamaan si doon daanu sax mën na ko yëkkati. Ah, ñaar ñi daal di jël takk seeni fas, takk seeni daama ak lettre ba, doxo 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 ba ak ci Quraysh, ba ak si Taayif. Fekk xamuñu woon fan la Yonent bi alayhi salaam nekk exact, maanaam fan lañ leen yónni exact. Waaye biñu agsi Taayif ca la ñu laajte, dañ ñi dajeek ay commerçant yoo xam ne Quraysh lañ jógee, maanaam ay commerçant yoo xam ne ci yéefari Quraysh lañ bokk. Maanaam ngir wan la rek maanaam puissance bi nga xam ne impératorité yaani Kisra amoon na ko ci jamono yooyu. Ah, ñaar ñi biñ dajee commerçant yooyu nga xam ne dañ daan jógee Quraysh, di jóge Quraysh ak Taif ak yeneen dëkk yi ngir di commerce, di toxal ay marchandises, biñ dajeek ñoom ñi laaj leen ki ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan la nekk, ñu ne ko kooku day mi ngi ci Madina actuelle, mi ngi ci Yasrib. Waaye commerçant yooyu bañ gisee ni ñaar ñii Kisra moo leen yebal, biñ yëgee ni ñaar ñii Kisra moo leen yebal, bañ yëgee ni Kisra moo leen yebal, ah, ñu gis ne kat Kisra ak nam toll moom képp ku mu dugg ci say mbir ko moom say mbir da daal di jeex. Ah, ñu dem Quraysh, dajale waa Quraysh yëpp, ñëpp génn, yaakaar lekk leen doy, ñu ne leen yéen waa Quraysh na ngeen békk na seen xol sedd, Kisra dugg na ci mbir mi, Kisra digg dugg na ci mbir mi daal, maanaam pare na pour dugg ci mbir mi, jàmmaarloo ko Yonent bi alayhi salaam, ndax yónni na ñaar nit pour ñu indil ko Yonent bi alayhi salaam. Kon léegi comme Kisra moom pare na pour dugg ci mbir mi, daanaka fa inna Kisra tasadda Muhammadin wa kafaakum sharrahu. Xam ne maanaam le fait que ni gis na ñaari nit ñoo xam ne Kisra moo leen yebal ci Yonent bi alayhi salaam rek, kon ñoom jàpp nañu war nañoo bég, seen xol sedd na, lañ bëggoon ay at di ko xeex ba ñu gën a dëng ci ñoom daal di faatu ci xare Badar ak fu ne xare yu nekk ñii faatu ci, ñii ndërmelu ca souffrance boobu ñu di ko dund. Gis nañ ne Kisra léegi daa soxla Yonent bi alayhi salaam, bind na ko lettre rek, ñoom bég nañ ci, jàpp nañu léegi jeex na. Ah, ñaari gaa yi tamit dem ba àgg Madina, bañ dee ba gis Yonent bi alayhi salaam, daal di koy jox lettre bi, daan ne ko ah, buuru buur yi, ki nga xam ne mooy buuru buur yëpp, noonu lañ ko waxe ca lettre ba, du ci yenn riwaay yi. Buuru buur yi nga xam ne mooy Kisra moo bind ab lettre ci buur bu Yaman, te mooy Bazaan ibn Saasaan, ne ko yónnil ñaari nit ñu indil ma Yonent bi alayhi salaam, te ñaar ñu yónni mooy ñun ñaar ñii. Boo nangoo ànd ak ñun nag ci ndànk ak ci jàmm ñi dem, alhamdulillah. Boo ko nangu wut moom Kisra dana la alak. Kisra xam nga ko, ñëpp xam nañ ko. Waaye Yonent bi alayhi salaam lan la njëkk a def mbokk yi? Yonent bi alayhi salaam daal di muuñ. Yonent bi alayhi salaam daal di muuñ, daal ne leen léegi dem leen ba suba ngeen ñëwaat. Ñaari gaay daal dem, bañ demee ba xëy suba daal di ñëwaat. Ba ñu xëyee ñëwaat ci Yonent bi alayhi salaam ne ko ndax jekk nga pour ñu dem? Yonent bi alayhi salaam ne leen Kisra mi nga xam ne moo leen yebal, ngeen mi ngeen di wax mooy buuru buur yi, moo leen yebal pour ngeen jël si ma day. Problème bi mooy Kisra ci jëmmam dootu leen ko tëgg di bët. Ñaar ñi daal di jaaxle di ko xoolaat, Yonent bi alayhi salaam ne leen yàlla rey na ko. Ñaar ñi xoolaat ko, Yonent bi alayhi salaam ne leen saa borom ci jëmmam daa xirtal ci moom doomam tudd ci rawaxi Kisra moom yi nga xam ne moo xotti lettre bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu joxoon Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi, doomam moo ko rey. Doomam moo gis ne baayam ñii ni muy def nit ñi jàppale leen ay jaam, ku mu bëgg a rey jàpp nit ñi di rey, di nangu alal jaam, di nangu jigéen ñi di tëddee, di napp nit ñi comme na Firawna doon def aw nitam. Doomam gis ne lii injustice la, mu daal di créer benn sawra, fexe ba rey ko, toog ca nguur ga.
Lii lépp xew ci seen ginnaaw, te Bazaan ma nga xam ne mooy ministre bi teewaloon Kisra ca Yaman yëgu ko, ñaar ñi yëguñu ko. Ndax jamono yooyu pour nga am information da ngay jël sa lettre, nga bind ci li nga bëgg a informer, war say daaba, say fas wala say gileem, xotti ay àll, xotti ay maam, dagg ay distance yu gudd, doogu mën a jàlle message boobu. Te suñu jamono yi nga xam ne nit day faatoo ci Amérique léeg-léeg nga xam ko, waaye yonent bi alayhi salaam moom mi nga xam ne déplacé wut, ñoom ñu di ko jël ci yonent bi alayhi salaam ci jëma xamal leen ne kii ngeen wax buuru buuri jëmam faatu na, xamal leen nam faatu ak kan moo ko rey ak ci ban bis la faatu. Fekk yonent bi alayhi salaam suñu borom moo ko waxyu, suñu borom moo ko waxyu, moo ko waxyu ne ko diw fa ak xaru. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu yéeme la, waaye tawfeex la ci ñaar ñii, tawfeex la ci Bazaan. Ñi daal di yéemu. Lañ ko njëkk wax mooy ndax li nga wax nii mën nañ ko bind ci leetar buñ delloo ci Bazaan ñu wax ko ko. Yéen asam ne leen waaw. Yéen asam tegal leen ci ne nee leen Bazaan mi nga xam ne moo leen yebal, nee leen ko sama diina ji bu sooba Yàlla fi nguuru Kisra àgg ci am doole ki yaatoo ko tasaaroo ci adduna, sama diina ji dana fa àgg. Te it nee leen ko moo yow Bazaan boo nangoo tuub dugg ci lislaam, la nga yilif ci Yaman googu danaa la ko jox, maanaam danaa la fal nga nekk ab nga kon ne nekk buurub lislaam foofu yi, te du la yàqal dara. Ñaar ñi daal di génn tamit daal di yéem. Loolu nag wax dëgg Yàlla ko mën a da ngay yéem, da ngaa ñëw ci Abdou Khadir Mbacké bëgg koo jël si ne ko kaay wuyu Donald Trump. Abdou Khadir Mbacké ne Donald Trump mi ngi may moom faatu na te yëgoo ko. Ah, loolu moom ndeysaan waa ñaar ñi daal di génn, daal di quitté Madina, war seen daaba dellu Yaman. Bañ agsi ca Bazaan daal di koy xibaar li la Yonent bi alayhi salaam wax. Bazaan lam la njëkk wax mooy ah, Muhammad day lii mu wax bu dee dëgg la ab yonent la, ndax ci borom dong la ko mën a xamee, ci wax yi la ko mën a xamee. Bu dee du dëgg nag danañ lijjanti ay mbiram. Waaye Bazaan toogut ñaari fan ñett, toogut as lëf, jekki-jekki ab lettre jóge ca Shirawayhi ma nga xam ne moo rey baayam, léegi moo nekk Kisra ba, moo nekk buur ba, bind ko lettre. Lan la ko ca wax? Da ko caa bindal ne ko amma baad faqad qataltu Kisra walam aqtuluhu illa intiqaman li qawmina faqad istaxalla qatla ashrafihim wa sabya nisaihim wa intihaaba amwalihim fa ida jaaka kitaabi hada fa xud li taa mimman indak. Dane ko yow Bazaan, man Shirawayhi man maa rey Kisra sama baay, maa ko rey, reyu ma ko ngir dara. Li tax ma rey ko mooy maanaam nappaate gi mu nekkee woon, di jël ñi gën a tedd ci nit ñi di leen rey, di jàpp seeni jigéen, di nangu alali jàmbur, jàpp na ñëpp nit ñi ay jaamam lañ, ndax fa mu àgg ci bew ku waru, loolu moo tax ma daal di koy rey. Léegi man may buur bi. Léegi nag la ma lay sant mooy nga jaayante maak yaa ñi nga àndal jaayante ak man. Waaye mbokk yi, Bazaan ba mu jàngee lettre ba, ñaar ñi xibaar ko ne ko Yonent bi alayhi salaam day moo ñu xibaar ne kee faatu na te ñëpp kenn xamu ko woon. Lettre ba ñëw daal di confirmer la Yonent bi alayhi salaam wax. Yonent bi alayhi salaam ba mu jàngee lettre ba, wala bokk afwan, Bazaan ba mu jàngee lettre ba, lam njëkk def mooy daa teg lettre ba, daal di rëppeeru, daal di dugg ci lislaam, daal di seede ni dugg na ci biir lislaam, ci biir diina lislaam. Foofu la Bazaan dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam nag, da cee dugalaale ñu bari ca ñam jilifoon ca Yaman te nekk loon fa, maanaam nguuru Perse ci jamono yooyu. Moo tax Bazaan ak duggan ci lislaam daa bokk ci mooy li ma la wax léegi, mooy mission bii di mukaataba al mission mukaatabatul muluk, mooy lettre yi Yonent bi alayhi salaam doon bind kii. Avantage bi mu jural jullit ñi ginnaaw bi kenn xamul nu mu toll, ndax moom moo waral lii fee di dem ba Bazaan mi dugg, Bazaan mi génn ci lislaam ab rôle dugalaale ñu bari bari. Mbokk yi, lii grâce à kan? Lii yëpp ci coono ak fit ak nangoo jaay sa bakkan ci yoonu Yàlla bi nga xam ne Abdullah ibn Xudaafa def na ko. Mbokk yi, kon lii mooy xistab Abdullah ibn Xudaafa Sahmi ak Kisra malikil Furs. Liñ ci mën a jàngate ci ay leçon bari na lool, liñ ci mën a tiiree ci ay leçon bari na lool lool. Bokk na ci leçon yi ñu ci mën a tiiree mooy ngëm Yàlla gu dëgër Bu saxee ci ab xol, lu nit jàpp ne doomi adama munu caa dugg rek, mën na caa dugg. Lu nit di ragal bañ caa jël risque, daa fekk amut ak ngëm Yàlla gu dëgër. Te loolu dina feeñ ci ku demee ni Kisra ak pouvoir bi mu amoon, puissance bi mu amoon ci jamono yooyu, nga nang ko affronter te doo wuuteeg ndigal Yonent bi alayhi salaam tarfata aynin. Loolu leçon bu rëy la bu ñu war a jàngat, wane ni ya gëm Yàlla gu dëgër ak yaqiin ak li ñu tuddee certitude, yaqiin, loolu dana permettre jaam bi mu mën a jël risque yoo xam ne da koy jël pare ànd ko xel mu dal, ak leçon yu bëree bëri. Bu ko defee dañuy jàll ci deuxième partie bi, ndax waxtaane Abdullah ibn Hudayfa ñaari partie la. Deuxième partie bi nag mooy bi ci gën a yéeme nag, moom mooy daje gim daje Qaysar azimi Ruum, nga xam ne moo nekkoon ñaareelu impératoriya, empire bi gën a rëy ginnaaw Kisra. Ñoom ñaari ñii, ñaari puissante yi gënoon a rëy ci jamono Yonent bi alayhi salaam, jamono yooyu mooy ñaar yi, mooy romain yi ak perse yi. Ku ma saan nekk buur ca romain yi, Qaysar la ñuy wax, ñu wax Qaysar azim Rum. Ku ma saan nekk buur ca perse yi, ñu koy wax Kisra. Abdullah ibn Hudafa, loolu mooy xistaam ak jaar-jaaram ak Kisra. Dem na daal di ñëwaat ak jàmm. Mu des nag Abdullah ibn Hudafa ak Qaysar azim Rum. Foofu nag mbokk yi, ak njàmbarte feeñ na fa, waaye ngëm Yàlla gu dëgër feeñ na fa ak leneen ak leneen. Bu ko defee mbokk yi, dañuy jàll ci Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi ak daje gim daje Qaysar azim Rum. Loolu nag jamono Umar ibn Xataab radiyallahu anhu la woon. Kon daje gim daje woon ak ki nga xam ne mooy Kisra, loolu jamono Yonent bi alayhi salaam la woon, te mooy mbokk gi mbokkoon ci ñooñu Yonent bi alayhi salaam tànnoon pour jox leen lettre yi ñu war koo yóbbu. Waaye bii nag moom ci jamono Umar ibn Xataab radiyallahu taala anhu wa arda la woon. Lii mi ngi xew ci atum 19 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci atum 19 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaam, Umar ibn Xataab radiyallahu anhu moo yabaloon benn armée jullit ñi ngir ñu war a xeex ak romain yi, Ruum. Armée bi Umar ibn Xataab radiyallahu anhu yabaloon, Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi mi ci la bokkoon, nga xam ne daa yàgg participer ci l'islam. Ah, jamono yooyu ka nga xam ne moo nekkoon Qaysaru Ruum, nga xam ne moo nekkoon buur ba ci romain ya, danaan dégg ay xibaar ñu ko daan wax, ay lettre lu jóge fu nekk, ay bataaxal lu jóge fu nekk, ay xibaar, let bataaxal yoo xam ne lañ ko cay wax mooy jullit ñi, mooy ñi topp yonent, ñi topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu dëggoo, sincérité gi ñu am ci wàllu ci seen diine, ak pas-pas bi ñu am ci li ñuy def, ak gëm gi ñu gëm yonent bi alayhi salaam, ak gëm gi ñu gëm Yàlla, ak dëgg googu ñu dëgg, ak pas-pas bi ñu am, nim leen jaralee bañ mën a jël seen bakkan daal di koy jaay ci yoonu borom bi tabaaraka taala, nga xam ne seen daret ak seen dund lañ àttana jaay ak seen bakkan, ak ni ñu dëggoo. Leetar yi bari jógee foofu, ñu di ko xamal. Ah, moom it mu gis ne daal loolu moom, ngir mu xam ko, ngir mu gëm ko, du yem rek ci ay wax. Laysa al xabaru kal iyaan, la nga gis ci say bët, nga xam ne yaa ko tajriba ba gis ko, bokk tak lañ lay wax. Gannaaw moom dégg na loolu, te it ab arméem war nañoo affronté ak armée jullit ñi jamono Umar ibn Xataab, jullit ñi war a affronté ak romain yi, te Abdullah ibn Hudafa sax mi bokkoon ci armée boobu. Xays buur bi ca la joxe ndigal daan ne: bu ngeen jàppee ci jullit ñi ay prisonniers, bu ngeen jàppee ci jullit ñi ay prisonniers, na ngeen leen indi fii, wala na ngeen ci tànn kenn indi ko fii. Bu ko defee nag ma xool ci sama kanam. Yàlla dogal bi xeex ba jàllee, romain yi jàpp ci jullit ñi lu mat 80 jullit prisonnier. Lu am xeex boo xam ne day am léegi, ñenn ñi jàpp ci jullit ñi lu mat 80 prisonniers ñoo xam ne romain yi ñoo ko jàpp jullit ñi ñu nekk ay prisonniers. Bañ leen jàppee nag, romain yi kañu tànnoon, ndax comme boobu dala joxoon digal ne na ngeen ma ci indil kenn ci sama kanam, romain yi kañu jël daal di koy indi ci kanamu Qaysar azimi Rum, kooku mooy Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi. Allahu akbar! Suñu borom taala bu naree cëral ab jaam, xoolal fi mu koy jaaral rek. Ah, 80 nit ak lu teg, kenn la ci buur bu soxla ngir vérifier la muy dégg ci ay information, ndax dëgg la am déet, dëgg gi ñuy wax ci ñii dëgg la am déet. Ne na ngeen ma ci indil kenn. Far Yàlla dogal kooka nag Ka gaa yi tànn indi ko ci kanam buur bi, kooku moo nekk Abdullah Hudafa Sahmi mii nga xam ne moo yóbboon lettre ba ci. Ñu daal koy indi ci kanamu buur bi. Bañ ko indee, lañ ko njëkk wax mooy kii ñu la indil nii, ñi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. Tey nag ci ñi jàpp la bokk, ci prison yi ñu jàpp la bokk. Buur bi bi mu indi daal di koy xool, Abdullah Hudafa xool ko. La ko buur bi njëkk wax mooy dafa am lu ma lay proposé. Abdullah ibn Hudafa ne ko loolu mooy lan? Buur bi ne ko la ma lay proposé mooy nga nekk ab nasaraan, nga bàyyi diine Muhammad, weddi diine Muhammad ak yàllaam ji li muy woote, nga fas yéene nekk ab nasaraan, ab chrétien daal, nga dugg ci christianisme. Boo ko defee dinaa la bàyyi nga dem, naa la teral, defal la li nga bëgg, bàyyi la nga dem, bàyyi la, maanaam bàyyi la nga dem. Ngir xool ba xam ñii li ñu wax ci ñoom ne seen bakkan ñeme nañ koo joxe, wala maanaam seen diine Yàlla ko yonente moo leen gënal seen bakkan, dëgg la am déet? Abdullah ibn Hudafa daan ne ko mukk, abadan, mukk, xel xalaatu ko. Abdullah ibn Hudafa daan ne ko inna al mawta la ahabbu ilayya alfa marratin mimma tad'uni ilay. Maa ngi giñ ci Yàlla ni maanaam dee junni yoon, maanaam dee jox sama bakkan faatu moo ma gënal, moom maanaam moo ma gënal nekkam nasaraan. Maanaam saa borom faat ma junni yoon, faat ma dekkilal ma, di ma faat ba mat junni yoon ak tartari dee, loolu ma jànkonte ko, loolu moo ma gënal ma bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nekkam nasaraan. Qaysar buur bi daan ne yow day gis naa ne waaju ñaw nga. Daan ne ko léegi danaa la proposé beneen mbir boo xam ne boo ko nangoo, maanaam boo ko nangoo dina naa la, maanaam dinaa la maanaam leneen laa di proposé, da ko proposé waat leneen, ne ko lii ma lay woo pour nga nekk am nasaraan, boo ko nangoo day am na leneen lu ma lay proposé waat, te mooy danaa la boole ci sama nguur gi nga xam ne yow da ngay liggéey ci sama nguur, bokk ci sama nguur gi, am ci nguur gi di nguur comme man. Bu ko defee nag sama nguur gi dama koy xaaj ci digg bi, jox la genn wàll gi, jël genn wàll gi. Abdullah ibn Huzafa daal di muuñ. Fekk lii lépp Abdullah ibn Huzafa ñu ngi ko jéng kat, dañ ko jéng ceene ko comme ni ñuy def prisonnier. Waaye mbokk yi, lan la ko Abdullah ibn Huzafa tontu? Allahu akbar, déglu leen. Def na ko maa ngi giñ ci Yàlla ni mboolem li nga yilif lépp ci alal, ci ay nit, ci ay jaam, ci ay dëkkuwaay, ci ay dëkk ak lépp, boo ko jëloon nga boole ci mbooleem li xeetu arab giiri arab yëpp yilif ci ay alal ak nit, ngir nga jox ko sama loxo ngir ma bàyyi diine say maanaam yonent bi sallallahu diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tarfata aynin du ma ko def. Allahu akbar. Da nga koy xool léegi rek nga xam ne yow daanaka man nga ni àdduna ak li ci bi, àdduna ak li ci biiram la ko dikk. Mu ne ko lii nga am yëpp boo ko boole woon, nga dem boole ca la nga moomul sax, te mooy arab yeeg seen nguur ak seen lépp, nga boole ka ca ngir ma bàyyi diine yonent bi alayhi salaam, tarfatu aynin du ma ko def. Boobu dafa daal di mer, daane ko kon nag yow dama lay rey, gannaaw nag njëkk gaaral naa la ñaari mi nga daal di gàntal, lenn fi des mooy ma jël sa bakkan. Abdullah ibn Huzafa ne ko bismillah, defal lu la soob. Buur ba daal di woote, daal di joxe ndigal ne léegi dama bëgg ngeen wékkal ma ko ci kaw, mooy daaj yi ñuy daaj nga xam ne jël nit daal lay salbu wékk la ci kaw, ñu wékk ko ci ab bant. Buur ba joxe ndigal ne jël leen ay xeer ngeen di ko sànni di ko dóor. Gaa yi jël ay xeer di ko sànni. Diir bi nga xam ne gaa yi ñu ngi koy sànni ay xeer ngir mbuugalee ko ba keroog muy faatu, buur baa nga naan ko ndax nangu ngaa nekk, ndax nangu nga li ma la proposé, ndax nangu ngaa nekk ab nasaraan bàyyi diine Muhammad. Saa bu ko waxee ci jamono yu métti yooyu nga xam ne leeranal nañ bu doon am Xaadim Njaay la, buñ la ko waxee nga ne xaaral ma jéem a maslaa sax, bu ma paree nag ñu tekki ma te fekk li mu wax góoma ci dara, loolu ngay li mu def. Waaye jamono jiñ la wékk ca kaw, ñu jël ay xeer di la ko sànni, sa yaram wi di nàcc fu nekk, te noonu lañ ko fas yéene defee ba keroog ngay faatu. Bi boobu demee ba gis ne sonn na, mi ngi tàmbalee sonn te nanguwut a def li mu koy sant, buur bi daa joxe ndigal ne léegi bàyyi leen ko, ñu daal di arrêté. Bii bi daa ne léegi tekki leen ko ngeen wàcc ko, ñu daal koy tekki, daal di koy wàcc.
Buur bi indiwaat ko ci biir. Waaye ndax buur ba da ko mujj bàyyi noonu mu dem? Déedéet. Buur ba lam defaat ci ginnaaw bi moo gën a pire lam ko njëkk def. Boobu daa woote ne nañ ko indil ak cin ak kawder ak cin gu rëy, bokk ak cin yi mooy cin yi rëy rëy lay doon, genre cin yu nganda nganda lay doon, ay mbana yu rëy rëy, cin goo xam ne dañ ciy sotti diw ba mu fees dell ak betteex, ñu daal di koy tàngal ba mu bax bax goo xam ne buñ ci sottee betteex geeg diw yi, buñ ci laajee as lëf ci betteex ba diw ji sa sens daa rek loo ca dugal moom, bu dee nit la wala muy ab mala, boo ko dugalee léegi du mat 2 minute nga gis ay yaxam, nga gis na maanaam der bi teqale ko nag yax yi, nga gis yax yi féete boor, der ba doo ko gisati moom. Ndax loolu xeetu mbugal buñ daan mbugalee la ci seen mbugal yu njëkk yi. Ci la buur ba nag ci kanam Abdullah ibn Hudafa, bañ ko tàngalee cin ya def ci diw ba muy bax, Abdullah ibn Hudafa daan new indil leen ma ñaari prisonnier ci jullit ñi, ci ñi ngeen jàpp. Ñu indil ko ñaar. Abdullah buur ba daal di jël kenn ka sànni ko ci biir. Ba mu ko sànni, Abdullah ibn Hudafa gis ko ci kanam buur boobu di gis Abdullah ibn Hudafa di gis ñu sànni, nga xam ne biñ ko sànnee matut lu maanaam diir biñ ko sànnee ak diir biñ gis yax yi di lang yax yi maanaam ci kaw diw gi, di nga xam diggante biñ ko sànni ci biir ak bi der bi teqalikook yax yi, nga xam ne yax yi ngi mujj gis der ba gisatoo ko, nga xam ne diw ga lekk la der ba, ndax tàng xeetu tàngal bi ñu daan tàngal yu bokk yi. Allahu akbar. Doomi adama xeetu mbugal bu fekkee mën naa supporter lu mel nii di ko xool, waaye li mu jublu woon rek bëgg Abdullah ibn Hudafa daal di tiit, am tiitaange, daal di dellu ginnaaw tuuti sax, ndax lii ren di woon la moo gën a sedd. Waaw, Abdullah ibn Hudafa buur bi bi mu gisee bi mu defee loolu daal di geesuwaat woo Abdullah ibn Hudafa, daal di gis nga, mu ne ko waaw, mun naa ko ndax pare nga pour nekk am nasaraan ma bàyyi la nga dem, Abdullah ibn Hudafa. Waaye buur bi daa gis ne bi mu waxee lu Abdullah ibn Hudafa maanaam ni mu ko gàntalee moo gën a tar sax na mu ko doon gàntalee ci bu njëkk ba. Wane ni tey, wane ni ci moment bii la gën a jàpp ci diine, moment bii la gën a gëm borom, moment bii la ak ngëm Yàlla gën a jolli ci xolam, moment bii la gën a bañ ak nasaraaniya. Loolu ak ngëm Yàlla. Buur ba jëlaat ka ca des sànniwaat ca biir. Abdullah ibn Hudafa di gis mu sànni ko nees tuuti yax yi ñi gis yax yi ca kaw, nga xam ne yax yi day futtiku. Subhaana al-hayy al-qayyum, ndax moo ay mbana yoo xam ne nit xañ na ci loolu, kon du mbana yi. Ndeysaan buur bi tamit daal di koy proposé waat même mbir mi, mu daal di lànk. Allahu akbar. Abdullah boobu tamit daal di mer, daal ne léegi yóbbu leen ko ngeen dugal ko ci biir mu jeex. Gaa yi daal di jël Abdullah ibn Hudafa màng ko ngir fas yéene ko yóbbu, mu nekk ñetteelu personne bi ñu dugal ci cin googu yi nga xam ne, wala boog kaw der, wala boog cin yooyu nga xam ne dañ koo tàngal, dañ caa tàngal def ca diw ba muy bax. Ndeysaan biñ yóbbee Abdullah ibn Hudafa, mbokk yi, bari ko waaj a sànni ci cin la njëkk ñi àgg, Abdullah ibn Hudafa da ñi gis na ronkañ yaa ngi tuur. Ah, bu ñu yemoon fii rek lan ngay jàpp? Da ngay jàpp ne ah daa mujj tiit comme doomi aadama, maanaam foofu jikkoy doomi aadama ji da koo dikkal muy tiit. Waaye déedéet, Abdullah ibn Hudafa ndeke la muy jooy, subhaana al-hayy al-qayyum alladi la yamut, subhaanallah. Mbokk yi, bi Abdullah ibn Hudafa Sahmi ronkañ yi bi mu tàmbalee tuuru, gaa yi ko màngoon ngir fas yéene ko sànni ca cin la, ca diw ga, daal di sedd ne ronkañ yaa ngi tuuru. Ñu dellu ca buur ba, daa ne ko ah daa mel ni mi ngi tàmbalee jooy de. Buur ba daal di jàpp ne ah amaana daa mujj tiit, amaana daa pare pour dellu ginnaaw. Buur bi daal di indiwaat leen ko sama kanam, indi leen ma ko. Gaa yi indiwaat ko ci kanamam. Buur ba ne ko yow lan ngay jooy? Xanaa du yow yaa woote woo ak gëm, li ma la gaaral lépp nga daal di lànk, léegi nag leen fi des mooy sànni la ci biir nga faatu ñu noppalu, lan ngay jooy kon? Allahu akbar. Abdullah ibn Hudafa as-Sahmi daan ne ko li may jooy mooy biñ ma jiitalee nii war maa sànni ci cin la, damaa xalaat ne damaa xam ne boo ma sànni ci cin li damay dee benn yoon, nga xam ne benn bakkan mooy dee, benn bakkan bu dee ci yoonu Yàlla lay doon.
Léegi nag ma xalaat ni aka neexoon, aka neexoon, aka neexoon ma doon maanaam ma doon jëmm yu bari yu toll ni sama karaw yaram, maanaam bépp karaw gu nekk ci sama yaram, sama karaw yu bopp ak sama bépp karaw gu nekk sama yaram, lim boobu na mu toll, aka neexoon ma am lu toll noonu ci ay jëmm yëpp, ñi boole leen di leen def benn par benn, di leen sànni ci cin lii te Yàlla rek tax. Mu leer nañ awma loolu, benn la nga xam ne booba sànni di daal di jeex, benn bakkan la rek, benn la rek nga xam ne subhaana al-hayy al-qayyum la ilaha illa Abdullah ibn Hudafa sahbi fi lii la Abdullah ibn Hudafa doon jooy. Abdullah ne ko lii lay jooy de, jooyu ma la leen de, jooyu ma ngir tiit, damaa xam ne bu ma jooyee ba ma sànni nii day doon benn jëmm ngay sànni, jeex na, après ça borom fay ko tiyaaba yi ko faatu ci yoonu Yàlla ak la mu koy fay. Waaye nag ma yàq ak a neexoon ma am lu toll ni sama karaw yaram, lu toll noonu, lim bu toll noonu ci ay ma am jëmm yu toll noonu, nga xam ne jëmm ji mooy toll noonu yëpp nga jël ko sànni ko ci biir, nga xam ne yëpp day faatu ci yoonu Yàlla ci anam gii ngir payug saa borom gën a duun. Ma gis ne awma loolu te benn la, loolu laa xalaat di jooy, waaye du ragal lii. Allahu akbar. Innaha al iman, innaha al aqidatu rasixa, innaha al yaqin. Li moo tax Seydina Abubakar bu masaa nekk ci minbar yi ci jamono yu mujj daanul wax lu dul ñaari baat: ñaan leen Yàlla ak aafiya ak yaqin. Mbokk yi, kan mooy àgg ci situation mel nii nga xam ne yow lenn rek boo ko waxee te lislaam sax du la ci topp, nga ni jën bàyyi naa diine Muhammad, dugg naa ci nasaraaniya, te lislaam day xam ne yow dañ laa not, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, am nga ngant waaye doo ko def. Kon foofu nga jàng ne saxaaba yi seen ngëm daaw ñoom ni ñu wuute woon ay bakkan, wuute woon ay am, wuute woon ay amzija, noonu la ñu wuute woon kadalika ak ngëm. Xam nga lii bokkut ak Ammar ibn Yasir, wuute nag Ammar ibn Yasir, xam nga, waaye boobu nag dañu xam ne Ammar ibn Yasir bi mu doog a dugg ci lislaam la, bokkut ak Ammar ibn Yasir ngëm gi mu amaat ginnaaw bi. Allahu akbar. Bi mu waxee loolu buur ba nag ca la xam ne ñii maanaam ngëm-ngëm gu dëgër ak pas-pas bu dëgër mooy seen secret, moo tax ñu réussir lii. Li ñu wax ci ñoom ñëpp dëgg la. Buur ba ne ko léegi nag dootuma la sànneti, waaye nag benn condition bi xanaa dégg ma ko nangul, mooy dama bëgg nga fóon sama bopp bi. Boo fóonee sama bopp bi naa la bàyyi, naa la libéré nga dem. Abdullah ibn Hudafa daan ne waaw, boobu Abdullah ibn Hudafa daal di xalaat, daan ne ko bala maa fóon sa bopp bi day dafa am condition bu ma ci teg, boobu dinaa ko nangu, waaye dina am, dafa am condition bu ma ci teg. Boobu ne ko mooy ban? Abdullah ibn Hudafa ne ko condition bi mooy doo ma bàyyi man dong, waaye danga may bàyyi man ak juróom benn ou 80 prisonnier jullit ñii nga jàppaale, ñun ñëpp ngay bàyyee ndoo ñu dem ñibbi. Boobu nag waaw, amul benn problème, boo nangoo foon sama bopp bi rek, benn foon da ngay foon sama bopp bi, ma bàyyi la yow yaa prison ñëpp nga xam ne àggoon nañ ci 80 ba ëpp ko, ñëpp ñu bàyyi leen. Bi ko buur bi nangulee loolu, Abdullah Hudafa daal di toog lu yàgg, daal di xalaat, daal ne waaw, ab noonu ci noonu Yàlla yi, koo xam ne noonu bi Yàlla la, may foon ab boppam ngir mu bàyyi ma maag jullit ñi ma àndal, loolu yaakaar loolu dara newu ci, ndax du man, waaye boobaa damaa libéré ay jullit yoo xam ne mën nañu jëriñ lislaam. Bi ma xëy loolu ci xelam daana léegi nangu naa. Buur ba daal di jege si, daal di jàpp bopp buur ba, daal di koy fóon. Ba mu ko fóori nag, buur ba daal di joxe ndigal ne léegi mboolem prisonniers yi ngeen jàpp jullit ñëpp bàyyi leen, ak Abdullah ibn Hudafa bàyyi leen te jox leen ay neexal ñu dem ñibbi, bàyyi leen ñu dem. Allahu akbar. Abdullah ibn Hudafa ànd ak prisonniers saxaaba ya, ànd ak ñoom ñëpp dellu Madina, dellu ci Umar ibn Xattaab. Umar ibn Xattaab bi mu yëgee ne Abdullah ibn Hudafa bàyyi nañ ak prisonnier, dafa bëgg. Loolu moo nekkoon mbégteem li njëkk. Ba mu ñëwee ci Umar ibn Xattaab ba nettali ko li xew ak fi mu jot a jaar, maanaam la xew digganteem ak Qaysar ak ban stratégie la def ba libéré jullit ñi ba ñëwaat ak la xew lépp, Umar ibn Xattaab da caa bég, doole ca mbégte mu njëkk ma. Waaye mbokk yi, lan la Umar ibn Xattaab wax?
Bam ko nettalee ba xamal ko ne ko ci ak fóon stratégie boobu ca la jaar ba libéré jullit ñi. Umar ibn Xattaab daa bég, lam ca teg dafa wax ni: xaqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Xudafa wa ana abda'u bi dhalik. Umar ibn Xattaab teg ci ni jullit bu nekk war nga fóon bopp Abdullah ibn Xudafa, te man maa koy jëkki. Ndeysaan, bi mu fóonee, Umar ibn Xattaab bi mu fóonee bopp Abdullah ibn Xudafa ngir bég ak teral ko, saxaaba yëpp manko di ko fóon. Loolu nga xam ne demoon na ba nga xam ne dañ daan fóon ab boppam ngir di ko barkeeloo. Ndax lan? Libéré gi libéré jullit ñi ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, gu dëgër gi mu wane ak tedd nga lislaam gi mu wane ci kanamu ko ki nga xam ne moo nekkoon Qaysar azim ar-Rum. Ibn al-Asir rahmatullahi alayhi mi ngi nettali ci Usdul Ghaaba fii tam fi maarifati saxaaba, mi ngi wax ne saxaaba yi daan nañu kaf ak Abdullahi, ñenn ci ñoom daan nañu kaf ak Abdullahi ibn Xudafa Sahmi, di kaf ak moom naan ko: qabbalta ra'sa ilj, yow de yaa foon bopp ab yéefar. Buñ ko masaan wax loolu ci anamu kaf nag, lam leen tontu mooy: aha kay, waaye loolu day génn ak foon la goo xam ne saa borom ca la boyalee, saa borom ca la libéré 80 jullit, 80 musulmans ca lee saa borom bi tabaraka wa taala libéré. Kon mbokk yi, kooku mooy Abdullah ibn Xudafa as-Sahmi ak jaar-jaaram. Ak dañuy wax ne nag boo xam yi ñi taarix, maanaam ñaar ñi mu dajeel ci dundam mooy Kisra azim Rum, azim al-Furs ak Qaysar. Te bii moom daa nekk ak ngëm Yàlla gu dëgër, nga xam ne li ci nekk ci ay maani, yaani quwwatil iman, ak liñ ci mën a jàngate kenn xamul nu mu toll. Ñaar yi nag, loolu moom moo tax Abdullah ibn Xudafa bokk ci ñi gën a marqué taarixul islam, radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa arda. Ndeysaan, Abdullah ibn Xudafa nag ci dañuy wax ne ci jamono Usmaan bin Affan ci la faatu, jamono ji nga xam ne Usmaan bin Affan moo nekkoon xalifa, ci jamono ci la faatu. Loolu al imaamul Baxawi wax na ko rahmatullahi alayhi ci Mu'jamu Saxaaba. Abu Nu'aym al Asbahani moom it lënkal na loolu ci Maarifatu Saxaaba, wax ne ci jamonoy Usmaan ci la faatu. Kon gudd na fan lool, maanaam dund na ba fekk ba jot naa fekk lu bari. Faat mi ngi faatu Égypte. Ibn Yunus rahmatullahi alayhi ci taarix, comme ni ko Ibn Asakir toxale ci taarixu Dimashq, Xaafis Ibn Xajar loolu la toxale ci Ibn Yunus ci al Isaaba, wax ne Abdullah ibn Xudafa Égypte la faatoo, Misra la faatoo, Misra la ñibbee aljanna, foofu lañ ko denc tamit, foofu la faatoo, foofu lañ ko denc, rahmatullahi alayhi. Kon mbokk yi, kooku mooy Abdullah ibn Xudafa as-Sahmi ak dundam ak jaar-jaaram ak ay jalooreem. Yàlla na saa borom bi tabaraka wa taala dolli ko gërëm te tas ñu ci barkeem. Mu nekkoon première jotaay ak Abdullah ibn Sahmi. Beneen yoon ak jàmm, insha Allahu azza wa jal, ak keneen ki ñu tànnaat ci silsila bii di min a'laami taarix al islami.